اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kon ñu woy ba léegi ci même bunt bi di ahkaamil wudu, attey njàpp. Jàngoon nañ ci ay waajibaatam ak ay sunanam. Ñu ñëw ci tadaarukul mansiyu, tadaarukul mansiyi min a'daa'il wudu, cër yi nga xam ni danga ko waroon a jàppal ba mu rëcc la, noo koy dabaatale. Mu ne wa daakirun min alwudu fardan ala qurbin ataa bi ficlihi wa ma tala, wa in yatul faalahu qad wabtada wudu'ahu bituuli in tacammada, in kaana salla batalat wa yafcalu sunanahu faqat lima yustaqbalu, gaafilun an lumcatin facaalaha ka cudwiha fahiya tusaawi aslaha, fa daakiru sunnati bacda an sharac fi lfard min bacdi tamaamihi rajac. Mu ni wa daakirun, ki nga xam ne dafa fàttaliku, minal wudu, ci njàpp, fardan, cër boo xam ne farata la woon. Yaakaar na farata yi waxoon nañ ko. Sawaun tarakahu taxqiqan aw dannan gaaliban gayra mustankaxin, mooy koo xam ne daf ko fàtte mu wér ko ni mu du ko fàtte, wala li ëpp ci njortam mu njortu ni da ko fàtte. Ci ki nga xam ne nag nekkut koo xam ne àgg na ci xaddul mustankax. Al mustankax mooy ki nga xam ne moom dem na ba sikki sàkka yóbbu na ko ci xaw a àgg ci sax xaddul junun. Lu mu def benn yoon wala lu ñu war a def benn yoon ci jaamu Yàlla, mën na ko def 10 yoon wala 15 yoon. Mën naa kabar ñaar yoon ba ñett ba ñeent ba juróom. Kooku taxul ñuy wax, kooku ay jëfam taxul ñuy wax. Ku mel noonu moom sikki sàkkam dafa saxoog moom. Kooku nag lay faj loola rek mooy gëdd rek dem, gëdd rek dem. Mu ni kooku nga xam ne fàttali na ku ne ci farata wala fàttali ko ne ci biir njàpp ne bàyyi na cër boo xam ne raxas ko farata la, ala qurbin, ci ak jige. Qurbu nag waxoon nañ ko, yuqaddaru bil urf, dañ koy tolloolee ci na dëkk ba tëdde. Te mooy jige gi mooy bu fekkente ni cër bi nga jóge wowagul nga fàttaliku ko, wala soo ko raxasoon wërta wow nga fàttaliku, nee na loolu ak jige la. Waaye bu cër ba xasee wow, loolu ak sori la. Loolu lañ koy taqdiir. Waaye it dañuy bàyyi walla xel yi jamono ji nga koy ji ngay jàpp, ndax bu dee jamono ju tàng lool la ba xam ne cër bi sax booy teggi sa loxo rek muy wow, boobaat loola mën naa wow te fekk na lu jege lay doon ba tey. Waaye du doon jamono joo xam ne ju sedd lool la xam ne cër bi mën ngaa jàpp ab temps bu yàgg mu daal di continuer di tooy ba tey. Waaye daal boo ko bëggoon a natt ci jamono joo xam ne tàngut seddut, cër bi soo ko raxasee mu wow ci diggante bi avant nga fay dellu, loolu la ñuy wax ni kon yàgg na. Kon an qurbin ata bi fi'lihi wujuban, bu boobaa day daal di delluwaat ca cër booba raxas ko raxas gu war. Su dut loola batala wuduuhu, dañuy wax ni kon jàppam day daal di yàqu. Te su koy raxas tamit da koy raxas bi niyati ikmaalil wudu, Ci yéene lay àndal raxasuk mottulik njàpp ma. Wama talaa, ak lépp lu toppoon ci cër boobu. Maanaam cër boobu bu ko xasee raxas, fa lay doore rek wàccaat jëm suuf, waaye du ko raxas daal di koy tëb delluwaat fa mu yemoon. Maanaam raxas na xor konam bi, fàttali lo fàtte loxo yi ba dem ca bopp ba. Ba muy tàmbali bopp bi rek mu fàttaliku ni moom raxasul li ko dagge ci tëkk jara gi ba ca conce ya. Bu boobaa su fekkente ni xool na ni cër ba mu mujjee raxas wowagul, kon ñu ni loolu ak jige la. Ni booba waa dee daal di delluwaat raxas loxo yi nga xam ni moom la tëboon fàtte ko, doonte masaawoon na bopp bi, waaye day dellusiwaat masaawaat bopp bi doog a continuer. Moo tax mu ni ata bi fi'lihi wa ma tala. Moo xam nag benn yoon la koy raxas mu doon lu war, wala ñaari yoon, wala ñetti yoon, loolu dina ñëw insha Allah. Mu ne wa in yatul, su guddee nag, te at tuul wax nañ ko mooy cër ba wow na ba fendi, wala sax dem na ba génn ci fa mu doon jàppe ba julli sax ba dem yoonam, kon gudd na. Faalahu qat, moom rekk lay raxas, moom kese lay raxas. Maanaam bu boobaa cër ba xattu moom rek ay dongu. Xattu ci arab mooy alxasbu, mooy xasbu ci arab. Bu fekkente ne daal ba muy fàttaliku njàpp ma fekk na cër ba wow na, kon gudd na, suy dellusiwaat di raxas cër booba, cër boobu dong lay raxas, du raxasaat la topp ca ginnaaw cër ba. Bi niyati aydan, ànd ak yéene. Wabtadaa, kon ñaari masala yi yu daanu la, mu tàmbaliwaat meneen ñetteelu masala. Masala mu njëkk mooy koo xam ne fàtte na cër boo xam ne farata la, ba mu koy fàttaliku jege na lool, mooy cër ba mu jógee wow a gudd, day daal di dellu si rek raxas cër booba, raxas cër yi ca toppoon. Masala daanu foofu. Ñaareelu masala mi mu daldi ba muy fàttaliku booba cër ya nga xamante ni moom la mujjee raxas wow na koŋ, kon gudd na. Bu boobaa day raxas cër ba mu fàtte dong te du raxas ca topp, ànd ak yéene. Mu ni wabtada, dana door njàpp ma nag, wuduahu bi tuuli, su fekkente ni dafa gudd, in taamada, bu dee dafa tegu ci tayef. Maanaam bu fekkente ni gudd goog yi nga xam ne njàpp ma gudd na ko, mooy fàtte ga gudd na ko sax lay wax, te li tax mu bàyyi cër booba mooy ak tayeef la, dug fàtte, ñu ne batala wuduuhu, batala wuduuhu, njàpp ma day daal di yàqu. In kaana salla bi dalika al wudui batalat salaatuhu aydan. Moo tax mu ne wa in kaana salla batalat. Bu ngeen delloo di ngeen xool li muy wax foofu. Wa in yatul faalahu qad wabtada wuduahu bi tuuli in taamada in kaana sallat batalat. In kaana salla, bu fekkente ni dafa julli woon ci njàpp moom yi nga xam ni njàpp mu mu tëb ab cërub farata la, ànd ak tayeef ba cër ba wow, mu julli ci, julli ga day daal di yàquwaale. Li anna alxaqiqata tanadimu bi inidaami jusiha, ndax mbir bu lenn la wala lenn la nga xam ne da caa bokk su mejjee dafa mel ni lépp a mejj. Salaat alchart wa ruknu fi salaat juzun minha. Chart ak li nga xam ne moo di ruknu dafa doon yi nga xam ni ay xaaj lañu ci julli, ba su ko doomu aadama ji bàyyee te teg ko ci tayeef, julli ga ci boppam mooy ànd ak loola yàqu. Képp ko xam dangaa tayoon bàyyi jublu xibla, Mu neex la rek nga julli noonu, bàyyi julli xibla, wala sax sonnoo ci gëstu xibla, soo jullee it amook julli. Bi xilaafi koo xam ni da koo fàtte, wala koo xam ni dafa xamul, wala koo xam ni góor-góorlu na ba jàpp ni fii la, kooku salaatu saxiixa, julleem wér na, ndax loola day dugg ci buntub Yàlla du teg nit lu mënut. Ndax loo xamul ni far force nga def ko, loolu moom du lislaam. Lislaam daf lay wax ne la demal ba fa nga mën a yem nga taxaw fa, loo def Yàlla nangul la. Mu ne wa in kaana salla batalat, su jullee ci julli googa, julli ga day daal di yàqu. Dootul, da koy daal di baamu julli ga. Bal sax mbiram mën naa gën a weesu sax nag butlaanu salaat wa ma ila dalik, ndax loolu istihza bi diin la. Moom ci borom téere bi am na foo xamante ni ku julli te amoo njàpp te tay ko moom kaafir la la tudd, ku weddi Yàlla, mooy borom Laxdari bi, ndax loolu sabotage la, sabotage la ci lislaam. Mu ni wa yafal, dana def moom waa ji jàpp istinaanan ci sunnaw sunanahu faqat. Su fekkee cër bi mu bàyyi cër la boo xam ni sunna rekk la woon, lu mel ni raxas ñaari loxo yi ba mu àgg ci tënk yi, wala galax ndiku wala yu demee noonu. Bu boobaa su ko fàttee cër ba rek lay dem raxas ko, bu dee bu ñuy raxas wala bu ñuy galax ndiku, te du raxas la toftalu ca ginnaawam. Lima yastaqbilu, ngir waajale ko julli gi bëgg a ñëw ci kanamam, wala boog mu bëgg a yéenee dese njàpp. Ama julli gi weesu moom wér na, waaye kay day waajalaat boppam ngir julli gi bëgg a ñëw mu man koo julli ci njàpp. Kon def googu muy def lay ñëw ci kanam la, moo tax mu ne lima yastaqbilu min al ibadat ka salaati wa tawaafi aw iradatuhu al baqa ala tahara, wala mu bëgg a des ci ak laab. Lu dul ni nag ñu ni jamono bi nga xamante ni fàttaliku na ko, booba ndox maa ngi nii teew na, julleegul sax. Bu boobaa day daal di mottali la nga xamante ne moom mooy sunna sa rek, daal di wéy ca ak fawru. Su fekkente ni julli na ci julli ga day wér. Am ñu wax ni ci sartub mu nekk sahwan, waaw, mu ittifaaq la. Bu fekkente ni daal dafa jamuj ba bàyyi ko, ñu ni loolu mooy wér. Waaye ida kaana an amdin, dafa tay rek bàyyi ko, ñenn ci borom xam-xam dañu wax ni moom julli gi tamit batalat, parce que l'islam amut lu ñuy tay di bàyyi. Ndax doonte borom xam-xam yi dugaluñ ko ci faratay njàpp, waaye saxoo gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxoo mooy wane ni même bu àggut ci daraje farataab na ci julli, ci jàpp la bokk. Kon tey ko di ko bàyyi sabotage la. Dafa am loo xam ni mejjal sharia la. Mejjal sharia mooy nu ñu baaxoo woon a defe, nga xëy xëy ni nañ soppee defe noonu. Loolu jax-jaxal sax ngay indi ci boppi nit ñi. Maanaam lii du farata naa am, àggul ci daraje ku ko bàyyi am bàkkaar naa am, waaye nag ci maqaasidu sharia, ci jubluwaayu sharia mooy lépp luy jax-jaxal ay jullit dañ ko war a moytu. Donte boo ko defoon sax doo ci am bàkkaar, dañ ko war a moytu. Moo tax lislaam bi tëkkoo ci yu bare bare, col-col ko goo xam ni boo fa jaaree ku ne di la xool, waa diw mii li mu sol moom baa jaamu la moom, kii lu mu doon moom, loolu dañ la koy tere. Moo tax yonte bi di képp ko xam ne yaa ngi sol sawbu suhratin, ëllëg Yàlla dana la mere lool. Parce que li ñu bañ mooy nga perturbation la ñuy bañ nga indi ko ci fi ngay dund. Mel melokaan waxal foo jaar ñëpp joxoñ la kii ku mu doon moom, xanaa lii lu bees la, ñii ñooy ñan. Loolu bokkul ci lislaam, bokkul ci al urf. Melal ni nit ñi mel rek, nga doon nit ku simple. Loolu ginnaaw ci muamalaat lay dugg min baabil awlaa ci li nga xamante ni moom moo di al ibadat, loo xam ne lislaam, ummal islaam yi yëpp dañoo dëppoo ci nit nii la, nga xëy xëy rek ni du noonu. La shakk ne loolu moom muxaalifun lima alayhi al islam tabaan. Yaakaar naa dégg ngeen njaay Yàlla yi fi feeñ jamono jii di wax ci julli ni ñaari rakka léegi lañ ko war a def. Allahu mustaan, réew mi moom lu ne dina fi am incha allah. Kooku mbiram moom ma nga ci kanam. Ala kulli xaal, kon loolu bu fekkente ne da koo def te teg ko ca tayeef, Am na boroom xam-xam yi ñu wax ni kooka julli ga day yàqu, day iaada, donte waru ko, waaye sopp nañ ci moom mu baamuwaat lam julli. Amaa bu dee nag ñetteel la fàtte wala ñaareel, comme ni mu ñëwee ci kanam, ndax bu ñu waxoon ne raxas benn loxo bi rek, raxas bu njëkk bu mooy farata, mu bàyyi ñaareel wala ñetteel, ndax dina koo baamu wala du ko baamu, loolu insha Allah dina ñëw. Mu ni wa xaafilun an lumaatin, aji sàggane mooy aji fàtte ab déenéer, te muy ab kuppungal boo xam ni buy nekk la ci barab bi nga xam ni foofu nga waroon a raxas bu di ab cër. Kuppungal boobu dafay topp cër ba mu sax rek, fa fi'luha ka udwiha. Nee na na ngay jëflanteeg kuppungal boobu mooy na ngay jëflanteeg cër ba mu nekk. Bu dee cër bi cëru farata la, àtteem wéy na. Bu dee cërub sunna la, àtteem wéy na. Ci yéene, bu fekkente ni farata la, da nga koy yéeneel déenéer boobu. Wa tasliis, da nga koy raxas ñetti yoon bu dee cër buñ doon war a raxas ñetti yoon la. Su fekkente ni nag dafa dem ba ci yàgg mu jaxasoo, moom wóor na ni moom fii moo amoon ab déenéer, ba ci yàgg mu mel ni dafa jaxasoo ci yow, bu boobaa da ngay raxasaat cër ba lépp. Moo tax mu ne fa hiya tusaawi aslaha, dafay tolloo rek ak cosaani la nga xamante ne fa la sax. Cër booba daal bu fekkonte ni dañ ko war a raxas ñetti yoon, kon déenéer ba yow booy dikk da nga koy raxas ñetti yoon. Bu dee bàyyi gi cër ba ci boppam farata la woon, kon bàyyi déenéer ba it farata lay doon. Su dee sunna la, sunna la, halumma jarra, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko àttee, day topp cosaanam. Ndax mu ni wa gaafilun an lumaatin fa fi'luha ka udwiha fa hiya tusaawi aslaha. Nee na aji sàggane li nga xam ne moo di ab déenéer day na ko def comme cër ba mu sax. Nee na déenéer boobu dafay tolloo ci àtte cosaani la nga xamante ni fa la sax. Mu ne nag wa zakiru sunnati ba'da an shara fi lfard min ba'di tamaamihi raja. Nee na zakirun aji fàttaliku kooku di jàng du wàññi baatam wala mu kii, parce que it lii moom mënta nekk moom. Ki xam dafa fàttaliku li nga xam ne moo di sunna, maanaam barab bi mu fàttaliku daal moom sunna la ci njàpp. Baada an sharaa, ginnaaw ba mu dooree, fil fard, ci cër boo xam ne cër farata la. Maanaam fàttali bi muy fàttaliku ne raxasul ñaari loxoom yi ñetti yoon, mu nga ca kanam ga. Kon kooka du dellu si waat, nee na di raxasaat li nga xamante ni moom moo di ñaari loxoom yooyu yi nga xam ne sunna rekk la, illa baada tamaamil wudu, lu dul njàpp ma daa dem ba fink ba jeex. Moo tax mu ni wa zakiru sunnati baada an sharaa, ginnaaw ba mu dooree, fil fard, ci farata, min baadi tamaamihi, ay baada tamaamil wudu, ginnaaw bu njàpp la matee, rajaa, ci lay dellu si ngir dem koo jéem koo raxas, bu dee lu ñuy raxas la wala lu ñuy masaar. Ala kulli xaal, loolu àtte la boo xam ne àtte yu bare bare nuroo nag moom. Ci yeneen àtte sharia yi. Kazalika it li ñu waxoon ci BBS la ñu wax ci moom ci min xaysul taamudi wa sahwu, ndax bu ko fàttee ci tayeef wala bu ko fàttee ci jamuj. Waaye lislaam moom lu ñuy tay di def moom amu ci. Bunt ba mën naa fekk ko laay foofu. Ñu jublu ci li nga xam ne fadailu al wudu, ay ngëneel la, mooy manduub la. Nat bu nag mooy loo xamante ne ku ko bàyyi doo am bàkkaar, waaye ku ko defit Yàlla fay la bu fekkee danga caa yéenoo jaamu Yàlla. Mu ni wa nudibat tasmiyatun summa siwaak wa shafu magsulin wa tathliithun kadaak Walbadu min muqaddami alcudwi wa an maca furuudihi turattabu sunan. Wa qillatu almaai wa an yuqaddima yumnaahu an yusraahu fi man fasama. Taxliiluhu asaabica alyadayni fardun wa yustaxabu fi rijlayni. Wa fi lwudui llixyata alxafiifa xallil wa fi irtisaalika alkasiifa. Mu ni wa nudibat, sopp nañu, ndax ñun noonu rek lañ koy firee, tasmiyatun, wax bismillah. Ak tasmiyatu nag ñaare bismillahi rek lay firi, bokkewul ak albasmalatu. Albasmalatu mooy bismillahi rahmaani rahim, ndax loolu la ñuy tuddee ci arab an naxtu. Naxtu mooy nga jël ay baat abrégé ko. Loolu français yaakaar da koy def, lu gudd nga gàttal ko ci ay baat. Arab da koy def, loolu naxt la. Xawqala fulaan bi maanaam qaala laa xawla wala quwata illa billah. Xayxala qaala laa xawla wala quwata illa billah. Ayxala qaala hayya ala salaat. Kazalika basmala qaalat bismillahi arrahmani rahim. Laqad basmalat hindun gadaatan laqituha fa yaa xabada daka alxabibu almubasmilu, kama qaala alshaacir. Naam, naam, bismillahi donte am nañu wax ni mën naa àgg ba ci arrahmaani rahim ja, loolu wuute la ci borom xam-xam yi, waaye bu waxee bismillahi rek baax na. Foofu it am na ci bari yu ñu ko soppe, lu mel ni yéeg ci minbar, lu mel ni delloo bëti ko faatu, lu mel ni jàng alquran. Donte jàng alquran moom imma nga tàmbale ci bopp aaya mu doon loo war a wax, boo tàmbalewul ci bopp aaya ci saar moom bismillahi rahmaani rahim doo ko wax, a'uudu billahi mina shaytaan rajim ngay wax, lu mel ni naan, lu mel ni def yoo xam ne yu baax la. Donte nag am na sax ñoo xam ne dañoo riwaay jële ci imam Malik ci boppam ni tasmiyatu maanaam makruh. Ala kulli xaal li ñëw ci sunna, sax na ci sunna yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni na nga wax bismillahi rahmaani rahim, loolu dina ko fàtt, nga fàttaliku nga wax bismillah. Summa siwaak bokk na ci yi nga xam ne yu ñu sopp la it mooy soccu, mooy nga jëlu bant jaarale ko ci kaw ay tuñ, bëñ ak làmmiñ yu demee noonu. Bant bu mën a doon baax na, su doonee arak moo gën, ndax moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon soccoo. Ñu koy jaay ci marché bi. Arak bant la boo xam ni ab reen lay doon, kuy jaay ko socc boo ko ne ndax am nga arak, maanaam moo benn moo gën a neex a soccoo, moo gën itam, ndax Yàlla lu mu tànnal ab yonentoom rek moo gën. Yonent bi da sax da daan digle ñu dem di ko wutal garab googu. Bis Abdullah ibn Mas'ud mos naa yëg di ko daggal arak, ñu di ko reetaan, ndax ñu ni yonent bi lu xew, ñu ni xanaa tànki Abdullah ibn Mas'ud yu sew yi de la ñuy ree. Yonent bi ni innahu la athqalu ala al mizaani min jabali Uhud. Tànkam yu sew yooyu ngeen di ree de, bés bu ëllëgee bu yégee ci balance mooy gën a dis jabal Uhud, radiyallahu anhum. Ñooñu kenn melut ni ñoom, ridwanullahi alayhim jamian. Kooku bëgg nañ ko. Borom xam-xam yi nag woote nañ ci lu ñu war a soccoo, ban loxo lan war a soccoo, ci wuuteeg soccu lu muy def, ndax soccu day ñëw di laabal wala day ñëw di dindi sobe, di dindi lu salte boobu. Bu fekkee dañoo gis ne day laabal, kon ndijoor mooy lii laabal. Buñ gisee ne soppi day dindi sobe, kon càmmoñ mooy lii dindi sobe. Foofu la xilaaf bi tegu. Am ñu ni ndijoor lañ war a soccoo, ndax soccu day laabal te lépp luy laabal ndijoor lañ koy defee. Am ñu ni déedéet, soccu day ñëw ngir dindi sobe te lépp luy dindi sobe càmmoñ lañ koy defee. Ala kulli xaal, alxilaaf fihi laysa bi shadid sooya, lu ci waay def, def na lu baax. Naam. Socc nag xadis ñëw na ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lawla an asuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaat wa inda kulli wudu. Ñaar yëpp ñëw na. Yonent bi nee na su ma bañul woon a sonal sama xeet, dinaa leen digal ñuy jàpp, ñuy soccu saa yi suñuy jàppati.
Wala ñuy soccu saa yi suñu julleeti. Wa sirru fi dalika, lii sekkare bi mooy malaaka mi bu nit ki dee julli di jàng alquran, malaaka day ñëw nekk ci wetam di ko jege. Lu muy gën di jàng alquran, malaaka mi di ko gën di jege. Lu muy gën di jàng alquran, malaaka mi di ko gën di jege, ba amul wenn xaraf buy génn ci gémmiñam gi moom loolu day dugg ci biir gémmiñu malaaka mi. Moo tax bëgguñu sa gémmiñ genn xet di ci nekk goo xam ne dafay lor. Ndax yonent bi nee na malaaka yi dañuy loru comme ni nit di loroo. Moo tax sax boo amee xetu dara ñun la bul toogal sa kër bu julli si. Boo lekkoon lu mel nii laaj wala soble su ñur ba mu am xet wala gépp xet gu mën a doon, dañ lay wax ne lu toogal, ndax malaaka yi ñoom it la ñuy loru ci yow. Kon boo dee julli yow kese, bëgg nañ nga laabal sa gémmiñ ba dara lu xeeñ du ca nekk ngir malaaka yi nga xam ne ñoo lay jege si. Am na ñoo xam ni sopp nañ ko it moom socc ci jamono bi nit ki di jàng alquranul karim. La shakka ni alquranul karim mooy même boo julli wilit dañuy bëgg nit ki di ko saxoo socc, ndax socc dafa bokk ci sunna yi nga xam ni sunna yu feddliku la. Dinañ ci rotal rek yoo xam ni am nañ ñu wax ne ay njariñ la, Yàlla xam yu wér, am na ci nag yoo xam ne yu wér la, waaye nag yeneen yi ci des moom Yàlla xam lu mu doon. Waaye yonent bi moom wax na ni alsiwaaku mataharatun lil fami wa mardatun li rabb. Socc dafay setal gémmiñ, dafay bégloo Yàlla. Loolu dong waroon naa tax ku nekk jënd sa sayu socc denc. Waaw, loo xam day bégloo Yàlla, waaw, loolu war naa tax nit ki fonk ko lool. Daanaka day xaw a tuxoo ci aada sax dugg ci xeetu jaamu Yàlla, donte àggut ci nag. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo saxoon ba ba muy faatu. Yonent bi ko bëggoon socc la, ba ba muy faatu xam ne tëdd mënatoo sax a wax. Abdurahman di mag ca Aïcha wala rak ñëw yorub socc. Yonent bi di xool socc bi, yaa Aïcha ni ko ndax dangaa bëgg socc bi? Mu yëngal bopp bi. Yaa Aïcha jël socc bi ci moom, damm ko, defar ko ba jox ko muy soccoo, te boobu mu ngi ci lalu feebar bi nga jógaatu ci sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu day wane ne yonent bi ku fonkoon socc la, ku ko bëggoon la, ku bëggoon ak cat la it nag, sallallahu alayhi wa sallam. Borom téere bii de nee na inna siwaaka murdiyi rahmani wa hakada mubayidul asnaani. Loolu moom lu wér la, xadis la. Nee na socc day bégloo Yàlla, day leeral ay bëñ. Mutahiru thagri muzakki lfitna yazidu fi fasaxati wa xusna. Loolu Yàlla xam. Nee na day setal ay tuñ, day tax nit ki yeewu, day tax nit muus, kuy fàtte ku nekk booy socc day tax sax fàtte néew. Yazidu fi fasaxatin, day tax nit ki mën a wax wax ju jub, wa xusna ak rafet wax. Nee na loolu socc da koy indi. Musaddidu lathati aydan madhibu li baxarin wa lil aduwi murhibu. Ah, soccu ngay waaje, mu ngay waaje, mu ngay waaje bari ay mbir yu muy def. Nee na day dëgëral li nga xamante ne moo di am ciiñ, day génne it xetu gémmiñ. Loolu moom lu wér la. Nee na it am noon socc da koy tiital. Xaw ma nag loolu moom. Nee na daal am noon moom boo bëggee sam noon ragal la del socc. Kada musaffi xalqihi wa yaqtau rutubatan wa lil gidaai yanfau. Nee na it boo lekkee bëgg mu gaaw a rees del socc. Nee na it day rafetal ak bind. Mubattiun li shaybi wal ihraami wa muhbitun lil akli wa taami. Nee na day tax doo gaaw a màgget. Nee na booy socc doo gaaw a màgget, doo gaaw a bijaaw itam. Nee na it socc day tax loo lekk mu gaaw a rees. Waqad gada mudakkira shahada musahila nasala shahada. Nee na it day tax booy dee nga mën a tudd Yàlla, day tax sam xatum dee woyof. Wa murgimu sheytaani wal aduwi wal aqli wal jismi kada yuqawi. Ala kulli haal li ay istifaadaat la yoo xam ni Yàllaa xam ndax wér na wala wérul, waaye daal man de li ma xam te gis ko mooy borom xam-xam yi nga xam ne taxaw woon naa ñoom ay at yu xaw a diira tuuti, moom gisoon naa ni moom socc fonkoon nañ ko lool ba mu jéggi dayo sax. Jàpp naa ne àdduna moom Yàlla bind naari gànnaar ci gën a fonk socc. Sëriñ sax ñoom socc la ñuy indi fa. Waaw, jaaykatu socc yi foofu daanaka comme ni suñ jaaykat yi mel lañ nekk. Wax dëgg Yàlla, ala kulli xaal am na solo daal, ala kulli xaal xam naa ni daal ab secret nga ci, Yàlla xam na. Bokk na ci yooyu wa shafa maxsulin wa tasliisun kaza. Bokk na ci mën dub yooyu mooy mu ñaar ñaara sang la muy sang cër ba.
Shafu mooy ñaar ñaar. Nee na cër bi kon ragg gi, bépp cër moo xam farata la wala leneen lu mën a doon. Bu dee cër bi raggu gi farata la, kon ragg gu njëkk ga rek mooy farata. Raggu ñaareel ga nee nañ loolu lu ñu sopp la, man duub la, ak raggu ñetteel ga moom noonu la wax. Wa tasliisun kazaak. Kon bëgg nañ doomu aadama ji mu ragg cërub bi ñaari yoon ba ñett. Loolu xadis rot na ci jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kenn du julli sa julli wér lu dul ni dangaa jàpp njàppum benn benn. Loolu mooy li gën a néew ci lu nit ki di jàppe mën caa julli julli ga wér. Mu ni ko jàpp ñaar ñaar nag, Yàlla dana la fay ñaari tuyaaba, dana la fay ñaari tuyaaba. Mu ni njàppum ñett ñett nag mooy sama njàpp man, yonent yi ma jiitu woon it noonu lañ daan jàpp, mooy ñett ñett. Kon laa shakka ni loolu moom ngir roy yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam war naa tax nit ki góorgóorlu. Waaye nag nit ki su jàppoon benn benn, moo xam am na ndox moo xam amul ndox, jàpp ma dina wér, julli gay dana wér. Nee na wa shafu maxsuulin wa tasliisun kazaak, ak ragg ñett ñett. Donte ñoom it comme ni ma ko waxee bari na lu ñuy indi fekk ay wuute lañ ca daan da ca naan gadd. Albadu min muqaddami al adwi, bokk na ci yooyu it mooy cër booy ragg bu ne nga tàmbalee ko ca njaal beenam. Maanaam boo dee raxas loxo bi na nga tàmbalee ci cati baaraam yi di raxas di dem. Soo dee raxas loxo yi na nga raxas tàmbalee raxas mi ci cati baaraam yi jëm ci tikki jaraba. Soo dee raxas fii it te mooy xasab bi, përëg bi, xasab bi na nga tàmbalee fii tikki jara bi jëm ca conca ma. Nee na loolu li ñu sopp la, man duub la. Maanaam muqaddimu wal badu bil muqaddimi al udwi, loolu sunna la ci mboolem looy raxas na nga tàmbalee ca bopp ya, moo xam ay baaraam la, moo xam loxo bi la ci boppam, moo xam tànk la, moo xam bopp la, moo xam sax kanam la. Kanam ñu ni booy raxas na nga tàmbalee ca bopp ba te mooy fa kawar ga di sax jëm suuf. Maanaam lislaam lépp dafa organisé. Wax ñu la da nga yor ndox fu ne fu la neex tàmbalee fu la neex di dóor rek di dem ak ñëw, waaye dañu bëgg mu nekk loo xam ne mu rattab, lu ñu toftale loo xam ne koo la gis xam ne yow lii ngay def dafa am nuñ ko jàngalee. Ndax bu dee bu la neexee tey nga def nii, bu la neexee nga def nii, bu ëllëgee nga def nii, dafay mel ni li ngay def daal dañ la ko bàyyi lu la neex def. Waaye li gën mooy nga tàmbalee ko ca njaalbeen ga wàcc jëm suuf. Donte boo ko safaane woon nag dara du la ci fekk, waaye nag aw yiw dina la ci itam. Te jullit bi moom daa war a fexe lépp lu muy def ci jaamu Yàlla ma màng ci la gën a mat ci aw yiw. Mu ne anna maa furudihi turattabu as-sunanu. Nee na bokk na ci it yi ñu sopp mooy tartibu sunan. Xam nga tartibul waajibaat sunna, waaji yi war yi nga toftale ko sunna la, waaye toftale sunna yi nag man dug la, nga toftale leen bañ leen a jaawale. Raxas loxo yi, galax ndiku, sarax ndiku, noonu lañ koy toftale. Waaye boo ñëwoon sarax ndiku, galax ndiku, raxas loxo yi, sofaane nga ko, donte nag loolu dina wér, waaye nag toftale ko maanaam ànd ak farataam ya nag, maa furudihi, maanaam ànd ak farataam ya, ya war a jiitu nga jiital ko, ya ca war a topp topp ca, moo xam farataa ci topp, moo xam sunnaa ci topp, ba njàpp mi mat. Nee na loolu it lu ñu sopp la. Wa min fadailihi qillatul ma, bokk na ci yi ñuy sopp mooy nit ki néewal ndox. Bila xaddin nag fi taqlil, ndox ma néew fu muy yem ci ñu ngi koy tënk, ndax ndox ma dangaa war a sotti ba muy rogalaat wala da caa war a yem képp. Ala kulli xaal ci risaala moom indi na ci buntu bu yaatu ci muy wax israaf la, yàq la, nee na biddaa la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na même bu dee da ngay jàpp sax ci wetu ak dex bul yàq, si lislaam it bëggul yàq, kulu wasrabu wala tusrifu, lu nekk ak digg doomu la. Ba tax boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ay jàngalekat lañ, fekk naa sama sëriñ ba rahmatullahi alayhi Cheikh Mouhamed Saliou Abdoud jàpp na ba tàyyi Parce que buy jàpp ci xalqa bi ñu lay jàppe, buy jàpp dañu ko indil palaat, palaat bi ci lay jàpp, bu ñu paree ci kaas wit lañ koy def mu mat sëkk. Ndox mi nga xam ne moom mooy rot bu paree ci kaas wit lañ koy def, du fees. Waaw, dañu daan jàngale rahmatullahi alayhi wa rahima jamii mawtal muslimin. Kon loolu bokk bëgg nañ ko doomu aadama bañ a dujj ak satala rek ba mu fees daal di xëppoo lépp. Loolu israaf la, yàq la, te it bokkul ci organisation itam. Genn satala daanaka ñun ñëpp waroon nañ ci mën a jàpp, waaye ñun daanaka kenn ak satala, kenn ku nekk ak sa satala bopp. Suñ bi moo tax jàkka yi li ñu fay ci ay ndox, facture ndox kenn xamul nu mu toll. Taalub robinet mu naan yararara nga jàpp ci loo xam ne daanaka métulub satala, tuur fa lu mat 10 litre yi ndox. Loolu israaf la sëñ bi, loolu yàq la, loolu yàq la. Te wax dëgg Yàlla lislaam jàngalewut loolu. Su ko defee genn satala ñu bare bare mën nañ ci jàpp pare mu des. Kon bokk na ci mooy néewal ndox mi. Bokk na ci gëlin ba an yuqaddima mu jiital yumnaahu ndijooram an yusraahu ci càmmoñam fii man fasamaa ci ñaari cër yoo xam dañoo tàqalikoo. Nit ki su amee ci lii xam ne ay jëmmam la, ci ay cër yu tàqalikoo na jiital ndijoor ba teg ci càmmoñ. Lu mel ni ñaari loxo dafa tàqalikoo, lu mel ni ñaari tànk dafa tàqalikoo ci nit. Amaa ñaari cër yoo xam ne dañoo tàqalikoo, lu mel ni ñaari paxi bakken, moom it boole na ci ñaari nopp, ndax xam nga ñoom ngir mi ñu gis yooyu dañoo jàpp ne yu taqaloo la. Waaye lépp loo xam ne ñaari cër yu fas cantikoo la, nee na la gën mooy nga tàmbalee ndijoor ba doo caa teg càmmoñ ba, donte boo ko beenoo nit njàpp ma dina wér, waaye loolu mooy li gën. Moo tax mu ni an yuqaddima yumnaahu ndijooram an yusraahu ci càmmoñam fii man fasamaa ci cër yi tàqalikoo yi. Kadalika sax ndab li ngay jàppe tege ko ci sa wetu càmmoñ ndijoor mooy li gën, lu dul loo xam ne lu ñuy sotti la nga tege ko sa côté càmmoñ. Naam, mu ni bokk na ci loolu it taxliluhu asaabi al yadayni fardun ala al mashhur. Loolu da ko istitraad la bu mu indi, maanaam raxas diggante ñaari baaraami loxo moom dafa gis ni farata la ci li gën a wér wala ci li gën a siiw bokk, donte am ñu wax ni sunna la rek wala manduub la. Kon loolu taxu koo jóg, mais leneen moo ko tax a jóg, ndax lam cay ataf moo tax. Kon nit ki suy jàpp waxuñu mu ngëpp loxoom bi nii rek di raxas, waaye dañoo bëgg it al baraamij ak diggante ñaari loxo yi, asaajiun baraamijun rawaajibu taxliilu kulliha ladayhim waajibu, yépp yoo xamante ni ay tenqo la te muy ay articulation, wolof di ko ay tenqo, moo xam yu xóot la wala yu xóotul la, bëgg na nit ki jaar fa rek. Yi nga xam ne ay baraamij la te mooy xóot xóoti loxo yi diggante bii nga xam ni lu nekk mën na faa ne mu raxas. Su amee ay we, am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen wey ba mu sollu noonu, donte du sunna nag. Luy sunna mooy ay we waroo koo bàyyi lu ëpp 40 fan, ko war di dagg. Maanaam liy sunna te fitra mooy dagg ay we ba mu tolloo, loolu ci fitra yi Yàlla bind nit ci la bokk. Maanaam bàyyi ay we mu ni sollu noonu melokaanu njaay àll la, loolu lislaam daf koy tere bu baax a baax. Bokk ci mën nga cee gaañu, mën na laa jural ay jàngoro ndax day conserver ay jarasim. Moo tax nit ki dañuy bëgg mu nekk koo xam ni ku set la ci aw yaramam, di ko wel lelli. Wa yustahabu fi rijlayni, bu dee nag ci ay tànk nag moom des koo sopp rek, des koo sopp. Yaakaar naa waxoon nañ ci ba ñuy jàngal sifatu salaatu nabi ci xadiisu Abdullah ibn Wahb boobu, biñ laajee imam Malik rahmatullahi alayhi ni ko ndax dees na raxas diggante ñaari baaraami tànk, mu ni loolu de xawma ci ab tegtal ci lislaam. Mu ni ma bàyyi ba mbooloo mi woyof ma ñëw ni ko diw de nettali nañu mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yonent bi daana def loolu. Mu ni loolu kon lu wér la. Ca ëllëg sa ñu gisaat ñu laaj ko ko mu tontu. Kon bu dee tigg ñaari tànk la moom kooku ne dañ koo sopp, dañ koo sopp. Mu tàmbalee ca bu dee ndijooram la, mu tàmbalee ca bu ndaw ba. Bu dee day raxas tànk yi, mu tàmbalee ca baaraam bu sànqaleñ ba di raxas di ñëw ba ci baaraamu dëy bu mag bii. Su dee tànkub càmmoñ bi la, mu tàmbalee ca baaraamu dëy bu mag ba Raxas jëm ca bu ndaw ba, doxale ay loxoom ci diggante ñaari baaraam yi, raxas ko ba mu set, raxas ko ba mu set. Li tax nag am borom xam-xam yi gis ni dafa war ci loxo te warul ci ay tànk, ndax baaraami tànk ñoo gën a taqaloo, daanaka day mel ni benn cër. Bu dee baaraami loxo nag, ni baaraami tànk mel melu ni, ndax baaraami loxo Yàlla dafa am leneen lu mu ci waajal, mooy albatsu. Batsu ci arab mooy wazifatul yad, lépp lu loxo di liggéey batsu la tudd. Ñun dañuy firi batsu mooy ngëpp, firiwut loolu. Batsu mooy wazifatul yad, lépp lu loxo di def. Xam ngeen ni baaraam yi li man bari na, ci la ñuy joxoñ, ci la ñuy wàññi, ci la ñuy tàllal, di ko lu ne dañ ko ciy def. Yàlla kon lim ci waajal baaraam yi, ci la ñuy bu ñuy bind ci la ñuy téye, moo tax loola bokkuñu ab at. Bu dee baaraam yi tànk nag, bu dee la war a am moo war a am moom ay baaraam kese la rek la. Daanaka lu ci nit man def leneen lu dul doon ay baaraam, xëy na man sama xam-xam àggugu ci. Mu ni wa fi wudu lixyata xallil, maf'ul muqaddam la. Mu ne xallil, na nga raxas tamit al lixyata, sikkim boo xamante ni xafiifa la, bu woyof. Te xafiif mooy boo xamante ni ñu ngay séen der ba, boobu dañ koy taxliil fil wudu i ci njàpp. Amma bu fekkente ne bu sëq lool la te fat, dañuy wax ne dañ koy sib, dañ koy sib, waaye mën ngaa daal di masaa rek ca kaw. Amma bu dee cangaay la nag, mu ni wa fi ixtisaalil alkathifa, nee na bu fekkente ni cangaay la nag, bu boobaa même bu dee sikkim ba dafa fatt lool it, du tee dañ koy dugal sa loxo ba ca biir, nga daal di koy masa, maanaam fokk der ba ndox ma dana fa àgg. Ndax loolu it dañ koy tegtaloo ci wenn xadis boo xam ne Yàlla xam ak wéram, mooy taxta kulli sha'ratin janaaba, maanaam ron kawar gu nekk janaaba nga ca. Ñoom loolu la ñuy wax, moo tax ñu sonne ko ci li nga xam ne moo di sangum farata. Amaa bu dee njàpp mi nga xam ne nag moom àggut foofa, ñu bu boobaa bu dee dafa fees lool, coono di ca dugal sa loxo ak di ko kii du fa àgg, waaye mën nga koo masaa rek nii ci kaw mu wàcc. Bu dee bu woyof la nag, mën nga koo daal di mas taxliil comme ni ngay taxliile ay asaabir. Ala kulli xaal, loolu mooy wane ni même ngirum Maalik mi ñuy wax sikkim moom dañoo jàpp ni góor da koo rab. Sikkim dañ koo jàpp ci lislaam, ci moom ci la bokk, ci lislaam ci la bokk. Moo tax doo dégg, moo tax fu ñuy jàngale dañ ngi waxaale ci sikkim, ndax jàpp nañu góor moom daa war a am sikkim. Waaw, su ko defee moom watum sikkim moom du lislaam, benn ngir mu ko saxal amul. Su ko defee loolu dañ ciy jëlal daal comme nukta, ñu bañ a jàpp ni rek kuñ gis sikkim gudd rek dañuy daal di am fu ñu la féetale. Déedéet, sikkim bu gudd ci lislaam la bokk. Moo tax suñ mag ñi fi nekkoon ñi ñëpp nag, koo ci gis fotom doo ko gis mu ñàkk am sikkim. Ñoom ñëpp ay sikkim yu mag te gudd sax lañ yoroon. Maanaam yi xew nii moom yàggu taxaw, wax dëgg Yàlla. Kon ala kulli xal, yaakaar naa mënees naa taxawlu foofu ba ñu dikkaat. Wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man wala.